Dañu koy nuyu moom imam Serigne Mor Mbaye, bàyyi ko mu nuyoo ak ñi nga xam ni ñoom ñoo ñuy bàyyi xel. Imam, ñu ngi lay nuyu. Man kay mbay ji rek xam naa ni moo ci xew kii ndax.
Waaw, suñu taalibe ngeen.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, yàlla yàlla nangu ziar.
Sa wàccuwaay di la bàyyi.
Alhamdulilah.
Ñi nga xam ni ñuy seetaan jamono.
Aoudu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa man sanna bi sunnatihim ila yawmi din. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waa IYAT TV, ñu ngi leen di nuyu tey nuyu seeni téléspectateur, nuyuwaale it téléspectateurs yi ngeen bokkal jataay bi te muy waa Askan Wi TV, nga xam ne xutba ba la ñuy def ci Kéré Mbay, ñoom ñoo koy faral di taataan di ko jottali jaam Yàlla yi. Yéen ñëpp ñu ngi leen di boole ab nuyoo tey ñaan Yàlla sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Xam naa li ñu ciy jiital day ci laaj boobu mooy dafay phénomène boo xam ne dañ cee waroon a teg ay sanctions yu lu te dara du la ci fekk. Xam nga xëy na fi mu ne célébrité yi ñu ci tudd tax na yëf yi am ampleur bi mu am, ampleur bi mu am, waaye nag yàgg naa am ñu di ci tudd ñu mel noonu, waaye booba daf daa gën a oyof ci bii nii. Xam nga booba bu njëkk daa nañ jàpp ay góor jigéen, bu ñu leen jàppee commencé enquête yi, ñu gis ne enquête yi buñ ko wéyalee mën nañoo tudd ñoo xam ne bu ci Sénégalais yi jotee loxo dana dem gimiñ, ñu daal di yemale foofu enquête ba, jël ay daan yu woyof yu leseer teg leen ko, libéré leen, bàyyi lu ñu dem. Léegi nag loola moo waral muy propagé nii muy propagé, parce que dafa amul yenn daan yu sévère yoo xam ne ñu ngi sanction yu sévère yoo xam ne ñu ngi leen koy teg. Octobre bi passé jàpp nañ ci 16 personnes yoo xam ne kenn yëgu ko fi mu ne. Octobre bi passé 16 personnes jàpp nañ leen ci, jugé leen, libéré leen, kenn yëgu. Début novembre jàpp nañ ci sept personnes. Fin novembre jàpp nañ ci environ 11 ba 15 fii ci Jurbel gi, jege ñu lool. Jurbel gi. Waaye xam nga yooyu yëpp kenn yëgu ko. Bii nag li tax mu siiw mooy ñi ngi ci tudd seeni tur dañoo toll noonu ci askan wi, c'est-à-dire noonu leen askan wi doon bàyyi xel. Bi ci des it mooy wax gi ñu wax ne ñi ngi ci jàpp dafa am lu tolloog huit personnes yoo xam ne dañoo amee jàngoroy sida te ñu ngi doon continuer di seq ak seen yeneen moroom yu góor. Léegi nag yëg gi ñu yëg ne yëf yi mi ngi doon law, xam nga jàpp naa ne ni mu siiwee nii, bu dul woon ak jàngoro ji ñu ci tudd duñ ko siiwee la noonu. Waaye nag il faut ñu yóbbu leen, def leen mandat dépôt, jéem a topp ba xam yëf yi ñan ñoo ci laale ak ñan ñoo ci laale wul. Waaye daal man ci sama gis-gisu bopp, xëy na loolu dañ koy njëlbeene, mooy c'est-à-dire depuis 2000 ak tey problème yi Sénégal a koy continuer di dund. Waaye nag léeg-léeg dañuy dem ci koñ fekk fa ay góor jigéen yoo xam ne ñu ngi nekk ci seen roq di célébrer seen mariage wala nangam ak nangam, askan wi ñëw riir daanu ci seen kaw, parce que askanu Sénégal bëgguñu ko. Bu ñu riiree daanu ci seen kaw, police ñëw ravale leen yóbbu. Bu ñu leen yóbboo commissariat, ñu def ay fan génn, wala bu fekkee ne def nañ leen mandat dépôt it, dañ koy daal def, dañ koy yóbbu flagrant délit, daal di leen àtte, libéré leen ñu dem. Loola ah.
Des fois génne leen réew.
Waaw kay, parce que fi mu ne li gën a gaaw ci ñu may la visa mooy nga taxaw ci ambassade ne leen góor jigéen laa tax dañ may xooxatal, ma bëgg a dem fu ma ko dundee ji. Automatiquement dañ lay daal di jox visa, nga daal di génn dem tukki. Loola bokk na ci li tax tey propagé gii muy propagé ci réew mi di law law gu metti goo xam ne dafa jéggi dayo. Du ñu dugg benn weer ba génn ko te fekkuñu ne coin sàngam fekk nañ fa benn loowu góor jigéen ñu boo xam ne ab réseau la ñu doon ubbi seen groupe WhatsApp. Te li ci garaaw mooy dañuy dem ba ay nit ñoo xam ne jàppoon nañ ne ñoom diggante digle ak tere ñoo ci waroon a jiitu, nga di leen fekk ci biir. Xam nga fii ci Diourbel, fin novembre, loo biñ fi mujjee jàpp 11 nit la ak benn, am na ñu ne 15 nit.
Am na ci ñuñ tëj, am na ci ñuñ libéré. Man la taxoon ma doon ci def ay gëstu mooy dama dégg ci journaliste yi, te loolu yaakaar naa ñun ñëpp dégg nañ ko, ñuy wax ne am na benn sëriñu daara bu nekk ci biir, ñenn ñi naan am na benn kilifa diina bu nekk ci seen biir. Waaw, boo xam ne moom li tax ñu tudd ko ca mooy maanaam ki doonoon coroom ci biir groupe bi, nee na dafa ànd ak moom mu gaañ ko. Ba mu ko gaañee, mu jël téléphone am yóbbaale ko, nëbbu ko, pour nee na daf ko doon fiire pour mu bañ. Loolu nag selon ci li mu wax enquêteurs yi, parce que kooku ñu ciy tudd ñu ne ab sëriñ la, moom téléphone am dafa réer, xamul fu téléphone bi nekk, mu dem police déclaré ko. Bi ñu ko localisé ba xam waa ji ko yor, ñu jàpp ko, fekk ko fa toog, ñu jàpp. Biñ ko jàpp yóbbu ko, woo ko moom waa ji, ndeke ñoom ñaar xamante nañ. Biñ ne ko lu tax nga jël téléphone bi, mu ne moom sama far la, dañ doon seq, léegi nag daf maa gaañoon, te ñun benn groupe lañ boo xam ne benn groupe WhatsApp lañ def. Léegi nag ma doon bañ mu dem di sëy ak keneen. Moo tax dégg nga journaliste doo wax naan daf ko doon fiire, loolaa taxoon ma jël téléphone am pour bañ muy jokkoo keneen. Loola nag ci lañ taraake ñoo ci bokkoon ñépp yóbbu leen. Donte ne jëmm jooju ñu doon tudd ñaan ab sëriñ la ak sëriñub daara la ak nangam ak nangam, bi nu gëstoo fekk na ne benn sëriñum ñaan la boo xam ne ab tariyaax lay def.
Mooy sëriñu tariyaax.
Waaw.
Mooy ñuy ñaan nii rek.
Waaw.
Garabu garab.
Mu ngi noonu, moom lañ ci jàppale, nga xam ne moom lañ jëloon téléphone am. Léegi nag damay wax ne yëf yoo xam ne dafay law bay dem ci nit ñoo xam ne dañoo jàppoon ne ñoom digle ak tere ñoom ñoo ci war a jiitu, bu ñu demee ba ñu leen di fekk ci biir réseau góor jigéen ñi, bu boobaa nag mbir mi xeex ko nag dafa jot fi mu ne. Waaw, xam nga aspect bi ciy dugal nit yu bari la. Am na, xam nga bu njëkk nit ñi ko doon def ñu ci bari ak ñàkk a tax ñu doon ko def, comme tey ji prostitution bi nga xam ne xëy na kenn du ko ci limaale, te moom it mi ngi lëmbe réew mi. Te góor jigéen gi ni muy joxe sida, noonu la prostitution bi aussi di lawale sida ci biir réew mi. Te fi mu ne ñun daanaka duñ ci wax parce que dañoo jàpp ne lu dagan la, comme dañ ko légaliser. Xam nga lii sax moom xëy na, xam nga lii sax moom pénalisé nañ ko moom, kuñ ci jàpp moom danañ la tëj. Mais bu dee prostitution moom kenn dañ ko dépénalisé, moom kenn pénalisé wu ko. Moom dañ lay autorisé rek, da ngay dem wuti carte, am carte carnet de santé, di toppatoo sa wér-gu-yaram, jeex na, sañ nga ko defi. Waaye fi ne li muy dugal ci jàngoro sida ci réew mi kenn xamul lu mu toll. Dafa am ñetti aspect yu ne ci biir réew mi yoo xam ne bu ñu ko jëlewul ci réew mi mënuñoo wax a wax ba ak ngóor jigéen jóge fi. Bi ci njëkk mooy sàngara, yamba, sàngara, yamba ak dorog. Xam nga ci li ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal dane sàngara mooy ummul xabaayis. Xam nga bi muy tudd sàngara booba xëy na ñoom xamuñu woon yamba, xamuñu woon dorog aussi. Mais fi mu ne atte bi sàngara am ci société, maanaam atte bi dorog am ci société bi ak yamba, moom la sàngara war a am, parce que li dorog ak yamba di def ci société bi moom la sàngara di def. Parce que gis nga doomu aadama nii ci ni ko Yàlla binde, doomu aadama ci ni ko Yàlla binde, bu fekkee ne soppiwul ci bindub Yàlla bi dara, am na xeeti ñaawteef yu bari yoo xam ne mënu ko def, n'arrive pas à le faire, mënu ko, parce que Yàlla bi muy bind nit daf ko bindaaleel kersa. Léegi nag am na yoo xam ne pour nit ki man ko, kersa gi Yàlla bind ci moom daf koy dindi ba pare. Te est-ce que xam nga ne sàngara day dindi kersa ci nit? Pour bis bu set nga gis nit koo xam ne day màndee ci àll ba, ñëw dugg ci këram, song doomam ju jigéen ne ak di wax wax ñaaw ne da koy siif, parce que sàngara si mu naan ba mu màndal ko, teqali ko xelam, kersa gi nekkoon ci moom la dindi. Boo gisee ñàkk kersa gi ndaw ñi nekk, caay-caay gi ñu nekk, bon gi ñu nekk, maanaam yombal gi ñu yombal sàngara ci ñoom, yombal ko dorog ci ñoom, yombal yàmba bi ci ñoom, moo waral tey ji ñàkk kersa gi ci penc bi nekk fi. Bokk na it ci yi koy lawal ci réew mi, ñu bari ci xale yu góor yi dañ ci am responsabilité. Xam nga góor, bon, ñun ñëpp sax ñu ngi koy dégg ci média yi, na góore, doo dégg ñu di ko wax na góore. Saa soo dégg ñu ne na góore rek, mooy da ngay gis ay jigéen ñoo xam ne, maanaam ay góor ñoo xam ne dañuy soppi seen bopp ba am melo jigéen. Léeg-léeg sax da ngay dem ci benn géew boo xam ne ay tànn béer, ay sabar, nangam ak nangam, ñuy fecc, nga dégg ñu ne góor ñi nañ may jigéen ñi bokk ñu fecc.
Na góor ñi may jigéen ñuy fecc, parce que la góor ñi di mën ci mu pecc, jigéen ñi àgguñ fa.
jigéen ñi mun Waaw, lu wér.
Te yow loolu ñun ñëpp gisandoo nañ ko ci jamono ji. Góor ñi ñoo dàq fecc jigéen ñi, ñoo leen dàq fecc fuuf.
Mode bi, ay mode la ñuy topp.
Waaw, gis nga, góor dafa war a amee melo góor, mais góor gu lembax lasal say cër, booy wax di nosal sa baat. Gisoo ci góor yi, góor ñoo xam ne dañuy diw ba weex tar, boo leen gisee jàpp na jigéen lañ, takk seeni baat chaîne, takk seeni loxo, takk seeni jaaro, dugg ci salon coiffure, defar seeni kanam, loolu ñu dugg ca. Koo ci gis ma ngay leppaxi leppaxi. Est-ce que xam nga ne am na ci loo xam ne duñ dugg ci ay jugement de valeur, mais ci enquête yi ñun, selon li ñu diglu ci média bi, xam nga góor goo xam ne day toog nii gis moroomu góoram ci ni mu bindoo rek, ni muy lembax lembaxee, la muy takk, na muy meloo, na muy diwee kanam gi ak yiy xewal nii, rocc tuñ, nga xam ne da ngay dem ay wuti ay produits yoo xam ne da nga koy def ci say tuñ nga rocc, ñu naan lèvre rouge. Lu ko góor di doyee? Góor lu muy doyee ay lèvre rouge? Lan la góor di doyee yooyu? Ah, góor mën a joxe dépasse, mën a yor kër lañ koy nawee, mais góor guy lappax lappaxi takki seet. Léegi nag nga gis koo xam ne moom dafa feebar, mu toog seen la fële, xemmeem la daal di ñëw aborder la, parce que dafa am na ci loo xam ne nag lu xaw a complexe ci wax la, waaye mën nañoo tudd ay fait rek te bañ a tuddi tur. Xam nga ñaari célébrité yi ñu ci tudd, ñu naan nee nañ diwa doonoon seen far tam doon liggéey ci banque bi nangam, nga xam ne xëy na moom moo leen gis, seeni melo neex ko, nañ bindoo neex ko, seeni sast neex ko, mu ñëw aborder leen, ñu doon ay coro, mu doon seenu far. Adduna ci tukki la. Yaakaar naa ñu bari ci askan wi ci ñi may déglu, loola dégg nañ ko ci man ba tàyyi. Maam Thierno ngi nii, toujours mooy jël si xutba bi keere. Waaye oustaz boobu man musuma dañ ci di wax ci ay mbiram, parce que nit ñi dañoo jàpp ne day jàngale, nit ñi dañoo jàpp ne day defar, mais man damaa jàpp ne day yàq.
Day yàq.
Damaa jàpp ne day yàq, parce que seen Midi Plus boobu ñu doon def, maa ngi ko doon suivre, mais lu ko gën a doon foye diine, lu ko gën a doon yeb jullit ñi, christianisme bii ñuy dund, ñuy dundal ci réew mi, ñu naan ay 5% lañ fi. Ñoom li ñu doon def ci diine, ñoom kenn ñi mu ko def ci seen diine. Ma wax la ko tey, kenn ñi mu ko def ci seen diine. Parce que nag attention, loolu ñu doon def noonu, bës lañ bëgg, siiw lañ bëgg. Émission bi ñu doon def dañ koo bëgg a jaay. Waaw, ñu di ko seetaan un peu partout. Loolu lañ ci bëggoon. Moo tax fowe gi ñu ko daa fowe, xorom gi, xoromal gi ñu ci doon dugal, caaxaan yi ñu ci doon dugal, mënuñu ko woon mënuñ ko ci woon a ñàkk dugal, parce que dañoo bëgg. Te it nag lañ ci bëggoon am nañ ko ci, ndax dem nañ ba ñëpp ñëpp di leen bàyyi xel. Seen daggiti vidéo yi ñu di ko tasaare ci réseaux sociaux yi, surtout TikTok bi, nga gis yeneen i nit ñoo xam ne dañ leen challenge. Kon ñoom loolu lañ ci bëggoon. Xëy na lii ma dugalaale ko ci sax. Bon, bu koor ñëwee, koor dadaa ñëw, damay tudd turam tey, xëy na mi ngi feebar, Yàlla ko Yàlla wéral, Kouthia. Bu koor Musaa ñëw dafa daa toog ne day tontu ay bataaxal, am kuy den nag moom di ko laaj, mu tudd boppam Oustaz Abou Bilal. Te buñ xamee kan mooy Bilal ci lislaam, nga xam ne mooy ki doon noddal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga jël turam porté ko, tudde sa bopp oustaz. Te ci réew mi yaakaar naa loolu def naa ci ay xutba ba tey. Ci réew mi buñ ne oustaz rek, nit ñëpp dañ xel yi day dem ci nitu diine. Buñ ne oustaz, xel yi day dem ci jàngalekat. Buñ ne oustaz, xel yi day dem ci yarekat, gindeekat. Nga porté mbubbu oustaz, tudde sa bopp Abu Bilal, ba noppi caaxaan yi gën a rëy ci réew mi yow yaa koy def. Seetlu nga loolu? Diiran weeru Ramadaan wi, fanweeri fan yépp loolu la doon liggéey ci weeru koor gi.
Ban kilifa diine nga mos a dégg mu num tuddati ci duñ ci sax yeewu. Am na keneen ku mu doon àndal ci plateau boobu mu doon def ca télé boobee, te kooka génn àdduna léegi, la ko Yàlla yërëm. Kooka dem na ba kilifa toog di wax ne ñu ngi naan diwee l'homme de l'année, waaye kii diw mii mooy l'homme de l'année, ci koo xam ne comédie lay def, foye diine lay def, koo xam ne caaxaan lay def, yàq société lay def, nga ne mooy l'homme de l'année en tant que kilifa diine. Pour wax la rek ne dañoo am ndey yu leen ci far, waaye li war a am bu amoon diine ji kenn du ko foye. Waaw, loolu moom ñu bari am nañ ci mbett, ñu bari am nañ ci mbett. Donte na nag ñun ay jullit lañ, te ab jullit it ñun lislaam daf ñuy tere nga jortu ci sa mbokkum jullit njort lu rafetul ba noppi dëggal njort la. Loolu lislaam daf koy tere jullit, ab jullit. Waaye wax dëgg Yàlla, ku xam tey seetlu te gisoon ay doxalinam ci diine ji, da nga xam ne lii moom liggéeye ko booleeg diine ji, waaye doowut lu sori ci biiram. Loolu nag lii may wax nii nag, man sama gis-gisu bopp la. Man loolu naka jekk loola ma sa jàngat, mooy émission yooyu mu daa organiser, ak donte ne sax doon nañ ci invité ay borom yi xam-xam ñuy wax, loola la ko booleeg moom mooy liggéey. Waaw, waaye jàpp ma ne lu mu doon dund ci biiram la mu sori ci moom, ndax it nag ci réew mi lañ nekk te ay gëstukat lañ te ñi nga amee information, donte ne nag du lépp lees mën a wax. Waaye bu fekkee ne am na ñu bett, bett na ñu bari nag, bett na ñu bari ñoo xam ne séntuwuñ ko woon. Waaye bu fekkee ne am na ñu bett it, am na ñoo xam ne moom bettu leen. Waaw, lii nag moom daf koo gën a fésal. Waaye am na ñu baree bari ci nit ñi ñoo xam ne moom wax dëgg Yàlla loola bettu leen. Bu kenn jàpp nag ne dafa doonoon nitu diine koo xam ne dafa doon liggéey ci diine di tasaare diine nangam ak nangam ba li fekk ko ci. Déet, dara boolewu ko woon ak diine, dafa doon liggéey di wutal télé bi bi mu nekk performance, jeex na, ak boppam surtout. Waaw, Ànd Sàmm Jikko Yi day, xam nga man bokku ba ci biir, c'est-à-dire yoruma fa carte membre, adhéré wu ma ci biir mouvement bi, waaye nag dama ci bokk par principe. Par principe mooy ak mbon la ñuy xeex. Ak mbon nag fu ko nit di xeexe rek yow lay dimbale en tant que nga nekk ab responsable, nekk ci biirum réew, am fa njaboot. Maanaam képp ku nekk ci réew mi amee fi njaboot, yar njaboot gi war la. Képp koo seen mu ne dafay xeex ay jikkoy ñaaw ba noppi bëgg valeur yi mag ñi amoon ñu delloosi ko, kooku yow lay dimbale. Moment bi ñuy xeex nag, nga xam ne boobu président Macky Sall fi nekkoon, bari na politiciens yu leen doon taxé ay politiciens encagoulés, surtout ñu nekkoon ci régime boobee. Daa leen sax xasaka di leen wax na ngeen naan leen da ngeen a am ay financement extérieur. Waaye man sama gisinu bopp moom, man damaa jàpp ne lii ndam la ci ñoom. Waaw, lii xew nii, man damaa jàpp ne ndam la ci ñoom. Ci naka mooy lañ doon wax démb ak bërki démb yëpp, ndeke lii lañ doon dawal askan wi.
Maanaam ay du yem ci bopp borom.
Maanaam ñi ngi leen doon xas, ñi ngi leen doon wax naan leen ay opportuniste ngeen, muy ñoom muy waa Jamra, da ngeen di saisir ay opportunité. Wax nañ leen ko fi ba tey, may dégg wax nañ ko Mame Matar Gueye ba tey. Mais man damaa jàpp ne ñoom am nañ ndam ci kaw Sénégalais yëpp. Ndeke lii lañ doon bañal Sénégalais yi. Ñun dañoo naroon a tëdd di nelaw ba mu yàgg ñu xëy ñu ne 80% des Sénégalais yi yëpp sida nañ. Parce que xam nga problème bi lu mu doon, jàngoro juy law, mais du ànd diggante góor ak góor wala jigéen ak jigéen rek wala góor ak jigéen rek a koy joxe. Ñun dañuy dugg ci salon coiffure yi di votu ji. Léeg-léeg kii romb la nga ne ko kaay defaral say, léeg-léeg nga dugg ci kii defaral say, defar say.
Dakar dafa yóbboo ñu def ñëpp dem
Dem dépistage.
La ñuy daggee seen wey.
Lépp la ñuy def, lu daggulu say wee, warlu say kawar, nangam ak nangam. Xam nga loolu moom ku ne xam na ne moom danger la. Loolu nag man damaa jàpp ne ñi ko doon xeex, wax dëgg Yàlla, ñoom dañ leen a war a jaajëfal. Problème bi nag lan la? Mooy suñu régime bii fi nekk.
Régime.
Waaw, régime actuel bi. Xam nga nag man dama mënta d'accord, mënuma d'accord. Suñ premier ministre bii toog na ci émission, kenn leeralu ko suukar, moom moo waxal boppam ne lii waa Ànd Sàmm Jikko Yi di xeex, bis bu ñu jotee ci réew mi, loi yi may njëkk voté lu ci lay bokk. Loolu xam nga loolu ñu ngi ko koy tegal fi mu ne nii.
Criminalisé, mais nag moom dafa voté woon sous réserve. Waaw.
Non, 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 lii Maanaam signé sous réserve, dëgg la, am naa ci ay amendement, war nañoo bokk toog waxtaan ko, waxtaane ko. Loolu kay wax na ko, mais wax na ne man bu ma toog, bu ma jotee ci réew mi, loi yi may njëkk a num tuddee te ci lay bokk. Am na ay xeeti daan yu sévère yoo xam ne bu ñu leen ko tegee, bu ñu commencé di leen ko teg, parce que comme ñun mënuñoo rey, la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaloon mooy man wajadtumuhu yaxmalu amala xawmi luutin faqtulul faa'ila, faqtulul faa'ila wal maf'ula bi. Fu ngeen fekke jëmm joo xam ne ma ngay def jëfi nitu luut ya, muy ak ngóor jigéen, na ngeen rey al faa'ila, mooy kay jëf, wal maf'ula bi ak ka ñuy jëf ci moom, muy ka féete kaw ka féete suuf yëpp da ngeen leen boole rey. Bu fekkoon ne nekk nañ ci état islamique boo xam ne islam ay atte, bu boobaa bu ñu tëree ay góor jigéen ci penc, julli àjjuma ba noppi, ñëpp dajee ca penc ba teew, ñu woo média bi ñu ñëw, ñu rendi leen xati dara ji di wal wali. Boo ko defee benn du ñaar li man maa la ko wax. Ah, taal gi sax mën naa xaw a jéggi dayoo, waaye nag rey ci kanam nit ñi ñëpp yi gis, mbaa ñu takk seeni bët taxawal leen ci kanam nit ñi, julli àjjuma ba noppi ñëpp taxaw ci kanam ci penc mi, ñu tiire leen ay bal, ñu daal ñu jël suuli. Gis nga, dañuy wax rek naan boo ko criminalisé mën naa yokk, waaye gis nga daan yu sévère bu ñu leen ko tegee léegi tey mu dañ. Parce que nag attention, ñee nga xam ne tey jii ba ñu jàkkaarloog procureur mu wax leen charge yi mu leen di toppi ba noppi ne leen mandat de dépôt ngeen jëm, est-ce que waxuñ ne am na ci ñoo xam ne tuur nañ fay rongañ?
Rëccu bu metti sax.
Rëccu gu métti, parce que xam nañ charge yi ñu teg ci seen kaw, buñ leen atte du baax ci ñoom. Gis nga ñun ay jamono ci ginnaaw mag ñi dañoo amoon façon yar boo xam ne moom lañ daa yar seen njaboot. Gis nga boo musaa gis sa doom muy dox doxinu jigéen, da ngay pes tel, waaye doo jubbanti sa dox wi ni ngay dox nii mel ni jigéen mooy lan, góor dana doxi nii. Loolu lañ daa wax. Boo ñëwee taxaw say waajur di wax di lemmi lemmi di noyal sa baat, dañ lay yuux, yow mënoo dëgëral sa baat bi, jigéen góor dana waxe nii. Li ma wax nii xam nga ko.
Am na lu ñu lay préparé.
Am na lu ñu lay préparé psychologiquement pour bañ nga nuru jigéen. Góor wërtu nuru nuru lu jigéen. Dégg nga?
Foo ci xale jigéen ñu la.
Boo gisee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan Yàlla rëbb na góor ñoo xam ne dañuy nuru nuru lu ay jigéen, waaye Yàlla rëbb na jigéen ñoo xam ne dañuy nuru nuru lu ay góor. Loolu la.
Su def ñu ni la yaay meilleur artiste.
Xoolal xale bi ci kër gi, mosuñ koo nangoo yónni demal jënd li ma keccax, demal jënd li ma xorom, demal jënd li ma laalo, demal jënd noflaay wala demal jënd tege-dege. Daawuñ ko mos a nangoo yónni xale bu góor. Ñun l'islam daf ñoo jàngal nañu sa doom boo amee 7 ans, 7 ans, bu leen booleeti benn néeg, ñoom xale yu góor yi, waxul góor ak jigéen. Te est-ce que xam nga ne fii ci réew mi ñun dañuy boole, da ngay gis ay père de famille yoo xam ne dañuy boole seen doom yu góor ak seen doom yu jigéen ñu bokk benn néeg. Dañ koy boole. Léegi ñun l'islam daf ñu wax nañu, waxuma la maanaam
waaye lal sax dañ koy bokk dañuy tañ.
Waaw, dañuy wax ne bu fekkee ne mënuñoo ñàkk bokk bi néeg, buñ bokk laal. Wa farriquhum fil madaaji', nañ leen tasaar, nañ leen teqali ci tëdd bi, kii ne tëdd fee, kii ne tëdd fee. Bu fekkee nag dem nañ ba sa yow say moyen matewu ko, mënuñoo ñàkk bokk lal, teñ doon ay góor. Xam nga li may wax nii nag, góor jigéen tuwul may wax, maanaam góor ak góor a tax may wax.
Ñoo bokk ndey ak baay kër.
Waaw, ci kër gi nañu sol ay yére, maanaam seeni yaram bu mu jonjante, parce que booba am na lu la l'islam di préparer psychologiquement, am na hormones yiy nelaw ci yow yoo xam ne bëgguñu yeew, te nga def yaramu neen, sa rakk wala sa mag def yaramu neen, seeni yaram di tappaloo ngeen tëdd, am na lu mën a yàq ci seen biir, am na lu mën a yee ci yéen. Ngir loola bañ a yeewu nag, ñu ne bu ngeen mënta ñàkk bokk lal it, bu ngeen bokkee lal, kenn ku ci nekk na solu yére, waaye bu leen bokk sax mbalaan mu ngeen sàngoo far. Ni lépp l'islam di ko prévoir. Waaw, te ñun bàyyeetuñ ci xel. Moo tax fi mu ne nii affaire yii, affaire ngóor jigéen yi, mineur yi ci ëpp fi mu ne nii. Xam nga góor ak góor guy sëy, Njaboot mënu faa juddoo. Jigéen ak jigéen buy sëy, njaboot mënu faa juddoo. Du dëgg? Léegi nag bu fekkee ne promouvoir nañ góor ñi di sëy ci seen biir, jigéen ñi di sëy ci seen biir, dana tax njurum doom wàññi ko. Waaw, léegi tubaab yi nga xam ne ñoom dañ koo légaliser, nga xam ne góor ak góor guy sëy ak jigéen ak jigéen juy sëy du delli ci ñoom. Fi ne booy xool tey, ñoom ay màggat la ñu ëppale ci ay jeunes. Dëgg loolu dëgg? Fi mu ne ña fi ami tool, ña fa am ay entreprise, bu ay africain jógewul Afrique ñëw liggéeyal leen ci seen ndaw yi réew, mënuñ fa am ñu leen liggéeyal parce que amuñ jeunesse bu ko mate. Te loolu xam nga lu ko waral? Mooy jigéen ñiy sëy ak góor, góor ak góor di sëy, jigéen ak góor di sëy, nangootuñu jur ay doom yu bari, nangootuñu it benn góor di yor ñaari jabar. Xam nga boo demee France tey, loolu moom loi la fa, maanaam amul benn góor boo xam ne am nga droit takk ñaari jabar. Te boo juree ñaari doom ak ñett da ngay arrêté, dañ lay proposé nga arrêté ko. Moo tax tey jii ñoom ñëpp ay màggat lañ, amatuñ ay ndaw. Bu ñu soxlaa ku leen liggéey, dañu dem ci jéggaani ko feneen. Ba ci seen équipe nationale yi, boo waree dem coupe du monde wala coupe d'Europe, boo xoolee da ngay gis équipe boo xam ne bu doon 20 personnes, c'est-à-dire 15 yépp ay étranger la ñuy doon, dañ leen a jënd indi leen. Loolu luñ ci dégg, parce que juróotu juróotu. Léegi nag loolu dañuy jàngoro jooju dañuy fexe ba lawal ko ci biir Afrique. Loola tax ñu bëgg a dugal ci africain yi li ñuy tuddee éducation sexuelle, nga xam ne xale bi ci à bas âge ci lañ koy jàngal, ci lañ koy defar orientation sexuelle, xamal ko ne ko daal sëy nag moom nit ñi ñoo jàpp ne góor jigéen rek ñoo ko war a def, waaye déedéet, du góor ak jigéen rek ko war a def. Te nit ki sax kenn waru ko tànnal sexe bi muy jël. Maanaam ki nga xam ne dem na ba xàmmee moom, donte ne góor la ko Yàlla def sax, moom moo war a tànn ne man jigéen laa bëgg a doon. Bu dee jigéen la ko Yàlla def it, moom moo war a tànn ne man góor laa bëgg a doon, mu doon ko. Su bu ko neexee sax mën naa tànn ne man doonuma góor, doonuma jigéen. Xam nga am na ñoo xam ne ñoom nee nañ duñu góor nii jigéen. Waaw, transgenre, duñ góor duñ jigéen. Léegi nag loola ngir ñu mën koo yaatal lawal ko ci àdduna, dañuy fexe ba xale yi ñu jàngal leen ko ci bi ñuy nekk ndaw, ñu jógaale ko. Bi benn bi ci desit nag, ñi nga xam ne dañuy dund ak ngóor jigéen, ñu fexe ba favoriser leen, jox leen faveur bu ñu joxut seeni morom. Ambassade boo taxaw ñu may la visa, ñu fexe ba alal yomb leen. Est-ce que xam nga ne góor jigéen yi gën a mag fii ñooy dëkk ci kër yu rëy yi? Bu ñu la wanee seen R+3, R+4 yi ñuy tabax, da nga naan déedéet. Oto yi gën a luxe ñoo koy dawal. Avion bu ñuy jël, nu mu tuddati la ñuy jël, wala bokk classe yu mag yi la ñuy dugg. Foo taxaw ci àdduna ñu jox la, ñu favoriser la. Ngir lan? Ngir xiirtal ci ndaw ñi. Ñëpp, waaw, ñëpp xemem ko daw jëm ci. Su ko defee kenn dutu denc soxna. Jigéen ñi it ñu wax, ñu xamal leen ne leen du góor ak jigéen a war a sëy, waaye jigéen ak morom ji dañoo war a sëy. Jigéen ak morom ji dañoo war a sëy. Mais est-ce que xam nga ne loolu dafay daaneel réew économiquement, maanaam ak ngóor jigéen ak lesbienne, transgenre, maanaam dafay daaneel réew économiquement. Waaw, xam nga yow boo yoree kër, yor soxna, di ami doom.
Man expert laa, expert économique laa toogal nag. Yéen gars yi dañuy jàpp ni imaam yi waaraate rek lañ man. Imaam doxalal.
Léegi boo yoree kër, yore doom, di joxe dépense, bon, boo xëyee joxe ndékki, joxe añ, joxe reer, ñaata nga dugal ci bis boobu? Ñaata nga dugal ci gafaka réew mi? Ñu ngi rafle nga di leen wodd, di jënd ay dàll, ñuy tawat nga di leen faj. Médicament bii ñuy dugal fii ci biir réew mi, état bi daf cee war a am dara.
Dégg nga, ñuy tawat nga di leen faj. Xoolal, di tabax kër. Mboolem luy économique ci réew mi nga di ci participer. Sa soxna am doom, nga ngénte, da nga xotti yére boo ngéntee, da nga jënd xar, da nga jënd diwlin, da nga jënd ceeb.
Woo mbaw mu fi mel nga fay.
Waaw, woo caméraman bi, woo photographe.
Woo bu kii baas.
Waaw, léegi est-ce que loolu mën naa génn ci ñaari góor ñuy sëy? Est-ce que mën naa génn ci ñaari jigéen ñuy sëy? Est-ce que mën naa génn ci transgenre? Kon dafay daane réew économiquement. Kébé, est-ce que xam nga ne maanaam série télévisée yi ngay wax nii, yaakaar naa def naa ci xutba ci lu yàggul, maam Thierno mi seede na ko. Fi mu ne lobby yi nga xam ne dañu xeex diine, ci ginnaaw série yi la ñuy làqatu ngir xeex ko. Dama ciy joxe ñaari anecdote. Benn bi, artiste comédien bi ko wax mi ngi dund, bi ci des faatu na. Am na ci ku ma dégg koo xam ne dañ ko woo, proposé ko 31 de millions. Te man kooku xam naa ne dund na ba faatu, daf doon souffrir parce que amul woon alal. Est-ce que sax am na kër gu dëkk? Ñu woo ko fay ko plus de 35 millions ci benn sketch buñ ko doon joué loo. Waaye mu xool ko xam ne lii diinam nanguwu ko. Benn bi ko ñaareel nit mooy image bi dana fi des. Mu dee dem barsax. Li moom nii laa ko déggee ci làmmiñam. Image bi daf fiy des, mu dee, ñu di ko wan ay doom ak sëtam ne leen lii seen baay, seen papa ko fi dew, sët yi ñu naan leen lii seen maama ko fi dew. Mu ne man loolu àdduna jëralu ma ko. Te man xam naa ne 35 millions yooyu moo xam ne moom lañ ko proposé, soxla na ko parce que xañ na ci moom bu baax. Dool koo xam ne dafa mën boppam. Si si, faatu na léegi. Xam nga luñ ko wax? Da ngay dugg, da ngay toog ci néeg bi ak sa soxna, bu julli léegi soxna si génn dugg ci toilette bi, jàpp, daal di ñëw laal si jaade ci véranda yi, ne la ah sëñ bi kat julli jot na, mu ñëw nga ñëw jàpp yow taxaw ci ginnaaw mu jiite la julli. Xam nga lu ñu bëgg a jàngal nit ñi mooy dañu leen a bëgg a jàngal ne leen jàpp gi ñu jàpp ne dafa am lu góor man rek te jigéen mënu ko. Lépp lu góor di def rek jigéen mën na ko def ci société. Parce que am na ci boo demoon tey ji fu mel ni France, dañuy am imaamu góor jigéen boo xam ne ñi muy jiite ñëpp dañuy xam ne moom mii ab góor jigéen la. Ajjuma jot mu taxaw ci kaw minbar xutba di jàngale ak ngóor jigéen ba di ca jëfandikoo, di ca wax kaddu yoo xam ne kaddu yooyu moom ñun ay jullit lañ, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sunu kilifa, teggin mayewul ñu di ko tudd. Waaye lañ ca mën a tudd rek da ngay dégg ñu ne même yonent Yàlla Muhammad mii ñu ne ci diineem sax bu dellu si waatoon jamono ngóor jigéen gi ñu nekk dana ko jàngale. Ak jël aayatul quraan yi nga xam ne dafa ñëw di sanctionner góor jigéen ñi, ñu falsifié ko di ko firee naneen ak wutal ko beneen histoire bu bokkut ak histoire bi taxoon mu wàcc. Xam nga loolu mi nga am. Mais yooyu nag bu ñu fexee, bu ñu bëggee mu agsi ci ñun, en général dañ koy jaarale ci yenn ci série yi, du ma ne yëpp, mais yenn ci série yi, jox leen yenn yooyu ñu tàbbale leen ko ci biir, ñu di ko jouer, jox ko sunuy artiste comédien. Waaw, ñu banaliser ko, wane ne gu jigéen daal war naa mën a taxaw jiite jëkkëram julli, du dara. Parce que am na société yoo xam ne jigéen ji day ñëw taxaw ci kaw minbar bi xutba ba noppi wàcc taxaw ci kaw ci mihrab bi jiite ni ñuy julli. Xam nga mi ngi am, ñun ñëpp gis nañ ko ci réseaux sociaux yi.
Mu nekk lu doy waar.
Waaw, loolu nag bu ñu bëggee mu law foofu lañ koy jaarale. Mais nga baal ma, waaye gis nga série moom, li ñuy xeex ci réew mi ci mbon, genn wàll gi ñoo koy promouvoir fii ci biir réew mi. Li ma sama xel gën a jox daal mooy xam na nag day am foo xam ne bu fa yeggee dañuy jàpp ne mbir mi moom mbirum stabilité sociale la. Noonu lañ koy jàppe parce que moment bi mu daa am nga xam ne dañuy jàpp ay nit di leen auditionné, ñu di la tuddal ay autorité yu yor ay fonction yu mag ci biirum réew. Xam nga ñooña mënoo leen a woo Tribunal di leen enquête parce que seen statut mayewu ko. Su ko defee bu boobaa dañuy gis ne rek daal, bon, mbir mi boo ko toppee mën naa gën a sori, mën naa indi instabilité ci réew mi, kon nañ ko bàyyi mu kii. Su ko defee ñoom ñu libéré leen, ñu daal di dem, mu jeex. Naka jekk noonu la daa demee. Te li ma gëm te gëm ko it, xëy na bon, xam nga dégg naa sax ñuy wax ne yëf yi ma nga jógee bitim réew, enquête boo xam ne fa lañ tàmbale woon, jaar ci benn téléphone, woo benn nit laaj ko, mu ne man diw laa doon seqal, ñu woo diw moomee, diw ne man seq naa diw ak diw. Ñi ci woo ñëpp loolaa tax ñu woo leen, maanaam dañ lay woo diglu la nga tudd nit ñu dem jëli kooke. Ah, waaye man li ma gëm mooy am na foo xam ne bu fa yeggee ak yenn ci tur yoo xam ne nar a caa fes, yaakaaruma ne loolu mën naa sori. Ñi ngi wax criminaliser, criminaliser. Ñun ñëpp nag mën nañoo d'accord ci ne ak ngóor jigéen ci àdduna daf fee am doole, te it ay lobby internationaux lañ, kenn du leen tudd. Te am na yenn sanction yoo xam ne bu ko benn état yëkkatee teg ko ci sa kawu askan, mën nga am ak problème occidentaux yi, surtout Afrique bii nga xam ne ñun ci tàllal loxo lañ dëkk. Financement yi nga doon soxla mu war a jege jugee FMI ak Banque mondiale ak nangam ak nangam, financement yooyu pour ñu jox la ko dañ lay tëralal ay charte. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko, xam nga dara du ci gan, dara beesu ci ñun. Charte yooyu ñu lay tëralal lii daf cee bokk. Si léegi nag yow tey boo ko criminalisé, bu ñu téye seen loxo, da ngay am crise économique ci sa biir réew. Réew yu bari loolu lañ ci ragal, loolu ñun ñëpp xam nañ ko, donte ne nag ñoom mënuñoo toog di ñu ko wax. Xam nga loolu moom pour ñu communiquer ko Sénégalais yombut. Man nag li ma lay wax nii moom, man sama gëm-gëmu bopp la. Gis nga ñu criminaliser ko, teg leen ay peines yu diis, mu wàññi ko ci réew mi, moo gën fuuf ñuy bañ ñu mere ñu, ñu di ko bàyyi muy propagé ci réew mi, jàngoro sida di fi law. Maanaam ñun ñuy dunde cox, ñu embargo ñu ñuy dunde cox, moo gën ci ñun ñu nangu ko bàyyi leen ci biir réew mi ñuy continuer di wàllante jàngoro ji. Parce que bu boobaa da nga dem a dem a yom ba da nga dem ba sa population bi ngay dem di leen wutal ay fonds ci biti, bu ñëwee fonds yi dutuñ ko mën a jariñoo. Kébé, ma wax la dara, est-ce que xam nga ne fi mu ne nii ci xayma yi ñu def lii ay góor jigéen ci biir réew mi, 100 góor jigéen boo jël 59% yëpp dañoo sida fi ma wax yow. 49 laa bëgg a wax, 49% yëpp dañoo sida. Mais loolu fan la jëm? Est-ce que dañoo jàpp ne sida boobu ñuy wax ne.
Lu ñu xam recensé ko rek la ñuy wax.
Waaw kese, waaw. Li ñu sida boobu ñuy wax ci góor jigéen ñi, est-ce que dañoo jàpp ne ci ñoom rek la yem? Mais góor jigéen ñi dañoo jaxasoo population bi. C'est-à-dire yow ñii ñu ci tudd nii nga xam ne ñoo ci gën a siiw, am na ñu bari ci askan wi ñoo xam ne fooge wuñ leen ko woon, te pourtant ñi ngi woon ci biir askan wi di jaxasoo ak nit ñi, di dugg ci salon coiffure yi di wotu, di tekki soxna, di ami doom, te kenn xamu ko woon ci ñoom. Yeneen xale yooyu ñu ci jàpp ñëpp, kii di liggéey hôpital, kii di newoon université, kii di commerçant, kii di lii, kii di lii, mais ñi ngi woon ci seen biir famille te seen famille xamuñ ko woon ci ñoom, ñuy dundaal rek doomu jàngoro ji. Est-ce que mën nañu continuer di ko wàll koo xam ne yoonam nekku ca? Maanaam mbirum góor jigéen ci réew mi moom, li ñu jural li lépp mooy nës-nësal bi. Dañ ko yàgg nës-nësal. Non, xam nga nës-nësal gi mooy, Kébé, yow mois de octobre ñu jàpp ci 16 personnes, loolu kenn yëgu ko, xam kenn yëgu ko woon. Fin novembre, mois de octobre laa bëgg a wax, 16 personnes, début novembre sept personnes, fin novembre ñu jàpp ci de 12 à 15, te loolu kenn yëgu ko. Te bii groupe bi ñu jàpp nii, célébrité yi ci bokk nii, buñ ci bokkul woon danañ leen yóbbu tribunal te kenn du ko yëg.
Maanaam mbirum góor jigéen moom ci réew mi moom dañ ko yàgg nës nësal. Lim jur nii tey bañ naan 49% yi dañoo amee sida bi ak nangam ak nangam yëpp, nës nësal bi ñu koy nës nësal ci suñ biir moo ko waral. Léegi nag li ci des moom mooy état bi jël ay responsabilités, mooy yëf yi dañ leen ko yombalal. Li may wax nii depuis Wade la, depuis Wade ci Kaolack guddi gàmm ñun ñuy célébrer mawludu rasul, maanaam juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jullit ñi di ko màggal. Góor jigéen ñi def benn bloc groupe nekk ci biir kër, yaa ngi dégg, di célébrer seen mariage. Ba waa quartier ba fii ci li ma la wax ni ci Kaolack la de, temps Wade la, dama xamul 2008 la, xamul 2009 bi ko nu mu tuddati yéegee, waa quartier ba yéegee daw dal ci seen kaw, ñëwoo police, police ñëw nu mu tuddati leen, waaw, ñu yéene leen yóbbu, ñu daal di commencé tudd tur, ñu daal leen ni bàyyi ñu dem. Taxawuñ fa, maanaam demuñ sax tribunal, kenn yóbbu leen parquet, audition bi génnul police, ñu bàyyi leen ñu dem. Yàggul dara, yi ci ne sama xel rek laa tuddal, mais du jeex. Yàggul dara ca fan yooyee, xaw ma Petit Mbaaw la, xaw ma Grand Mbaaw, ñu jàppaat fa benn lot encore, mbooloo yóbbu leen nu mu tuddati, commencé enquête, ñu naan man diw laay génnal, diw laay génnal, diw laay génnal, ñu daal leen a yàlla bàyyi ñu dem. Yombal gi ñu leen ko yombal, xam nga lii wax naa ko ay yoon, yombal gi ñu leen ko yombal moo koy lawal ci réew mi.
Est-ce que waa sàmm ànd sàmm jikko yi ak Jamra bi ñu ne ñoom yor nañu liste, est-ce que ñoom jotuñu publier liste bi tam pour parce que ñoom xam nañu Yàlla.
Waaw, xam nga nag, attention, am na loo xam ne loolu kenn sañu ko, justice sañ na ko, parce que loolu prérogative yooyu ñoom ñoo ko am. Mais citoyen lambda nga jël saw kayit, te it am na ci yoo xam ne neexut a prouver de. Am na, non, am na loo xam ne neexut a prouver. Ku ne la yor naa liste it, am na loo xam ne neexut a prouver. Toog rek di lim ay nit ñoo xam ne ñu ngi toog ci seeni biir kër, ah normal, loolu moom kenn sañu ko, kenn sañu ko. Kenn sañu ko.
Bi ñu yor nañ lay def ba yor ko, damaa jàpp.
Waaw, xam nga, mais xam nga nag fi mu ne nii am na ay kuréel yoo xam ne loolu dong la ñuy gëstu. Am na kuréel yoo xam ne loolu rek la ñuy gëstu. Tey mën nañoo jàpp benn loo, benn réseau góor jigéen, ñu enquête leen, ñu tudd diw, tudd diw, tudd diw, tudd diw. Ñooñu mën nañ leen a nommer, mën nañ leen a noter. Waaye nag est-ce que am nga ay preuve yu tax nga sañ a toog ci penc? Parce que koo ko def, bu la porter plainte, da ngay dem kaso, parce que diffamation la. Mais kiñ ci jàpp flagrant délit moom, kooku moom sañ ngaa toog ci sa plateau ne moom la, parce que flagrant délit lañ ko jàpp. Comme mu avoué teg ci comme ñi. Waaye nag kuréel sàngam kat ñoom wàll woowu ñoo koy gëstu, ñoo koy saytu, te ñoom am nañ ci liste sàngam, jox nañ ma liste ba, ah, suñu ko balancé de.
Kon Oustaz Imam, su ma la déggee, lii du neexal lijjanti ci mbir mi de. Est-ce que solution mën na ci am?
Lu jafe la, lu jafe la, lu jafe, lu jafe, lu jafe lijjanti la, parce que lu complexe la, ndax kenn dong moo am kattanu xeex ko mu dañ ci réew mi définitivement, te muy état. Te état it nag mënu cee ñàkk am demi mesure.
Faaw mu dem foo xam ne.
Mënu cee ñàkk am demi mesure, parce que lu tax?
Ah, ñi nag waruñu ci am demi mesure parce que loolu la ñu digoon.
Waaw, ah kay, loolu la ñu digoon, te it ci lépp loolu, ci lépp ci la leen askan wi xaar. Te man wax nee naa la, ñun buñ tëjul suñu réew di añuy cox, wallahi tañ xeex ak ngóor jigéen bam dañ fi, moo gën fuuf ñu bàyyi ko muy continuer di law ci biir réew mi, parce que ñi muñ koo criminaliser ndax ragal ñu coupé suñu relation seen diggante ñoom. Tëj suñu réew di añu cox moo ko gën. Bu fekkee ne nag moom gouvernement bi ñoom toog nañ campagne ko, xam nga doon nañ ko campagne en 2022, élection locale yi, ñoom ñoo taxaw fii, ñoom ñi nga ñi nekk ci pouvoir bi tey, wër réew mépp ne leen Macky Sall mii bu ngeen ko joxee localité yi nangam nangam dafay lawal ak ngóor jigéen nangam ki nangam. Xam nga at moomee localité yu bari dañ ko nangu ci moom, jox ko opposition bi. Ñu teg ci ay weer, ñu dem législatif dans 2022, ñu taxawaat ne bu ngeen ko joxee majorité assemblée nationale day lawal ak ngóor jigéen, moom président Macky Sall mi.
Ba keroog ñu jox leen 80 députés. Xam nga loolu mos am ci réew mi. Ginnaaw loola ci la premier ministre bi toog ne moom ku ko jox réew mi mu criminaliser ko. Léegi nag bu fekkee ne dañoo toog ni ñemewuñ koo def parce que ay menaces yu leen di bàyyee, yu leen di bàyyee bàyyi ko extérieur, te loolu ñu xamoon ko, kon war nañoo xam ne ñoom dañ doon nax askan wi.
Ñu am fa 130 députés.
Waaw, bu fekkee ne xamoon nañ ni mënuñu ko ba noppi ñu dig ko askan wi.
Campagne ko.
Campagne ko, kon ñoom nañ xam, kon nañ xam ne dañ doon nax askan wi. Est-ce que dana ko jar ci ñoom?
Parce que président Diomaye waxoon na ko, nee na bu fekkee askan bëgg nañu.
Ah.
Moom daf day dox jëm.
Fi mu ne nii de moom xam na ne bëgg nañ ko. Fi mu ne nii moom xam na ne bëgg nañ ko, parce que nag lii moom ñun ñu ngi koy door a dégg. 12 góor jigéen lañ jàpp, ñu ne juróom-ñett yëpp dañoo am feebaru sida. Loolu ñu ngi koy door a dégg, wax dëgg Yàlla, parce que nag booba xëy na ñañ ci doon jàpp ñëpp daawuñu leen defal dépistage, dañ leen a jàpp, enquête leen, bàyyi leen ñu dem. Mais nag comme am na doomu jàngoro boo xam ne mi ngi law te ma nga jóge bitim réew te yëg nañ ne dugg na Sénégal, jàpp nañ ci ne enquête ko, mu tudd ay tur, ñu jëli ñooñu, bi ñu noppee dem defal leen test, yëg ne huit personnes am nañ ci doomu jàngoro ji. Loolu moom adduna ju tukki la, adduna ju tukki la. Xanaa massawu rek njabootu wala way juru ki nga Abdoulaye Ba mi nga xam ne moo ci génn àdduna. Loolu sax la ñu waroon a jiital, jaale ko ay mbokkam, massawu leen ci tiis woowu nga xam ne moom la leen Yàlla nattoo, muy seen doom jooju génn àdduna. Waaye massawu it étudiants yëpp te gouvernement bi ñoom it ñu doon leen a ñaax, dañ leen doole ñaax. Xam nga lu tax ñu doo war leen doole ñaax? Man Yàlla dafa dogal premier ministre Sénégal bii ma amoon ak moom kóllëre. Waaw, ñuy gisee di déggante téléphone. Li ma amoon ci ay xalaat ak orientation yu ma ko waroon a jox, ma di ko ko jox. Loolu Yàlla xam ne ko te mi may dégg. Yenn ci xaritam yi nga xam ne it léeg-léeg bu ma ko musaa woo jotuma ko, ci ñoom laa daa jaar ne leen dem leen ngeen waxal ma ko nangam ak nangam, ñu muy dégg. Amut lu doon xew te aw te daaw ma ko ci jox sama xalaat, parce que xamul tax dama amoon ci ñoom yaakaar, am ci ñoom yéene, te lii ñu yor tey jii dama amoon yéene ñu jot ci. Parce que man gis-gis yi ma am ci réew mi, yaakaar naa loolu umpul kenn ci ñi may diglu. Xam nañ ne depuis des années dama am position ci réew mi, am ci ay gis-gis. Xalaat yooyu ma ci am ak gis-gis yooyu ma ci am, man Ousmane Sonko defu ko ci man, kenn defu ko ci man, dama ko judduwaale, màggaale ko. Dama màggaale maanaam doon nit ku yëg ay responsabilités, doon ko amee xalaat ci sama réew. Damaa toog dégg ko muy defi discours, ay discours am frappé ma. Ma ne man doyloowu ma woon benn politicien, ñëpp laa bàyyi woon parce que damaa jàppoon ne ñëpp a yem. Waaye Ousmane Sonko li may dégg ci moom, wax dëgg Yàlla doy na ma. Loolaa tax ma doon ko soutenir ci loo xam ne kenn yëgu ko woon. Élection 2019 yi damaa woote fii ci sama kër, woo ay xale yoo xam ne samay rakk lañ, jàng ba dem université. Ma dajale waa koñ bépp, ñu indil ma seeni carte d'identité, góor ak jigéen, ma pare naasal ko. Te booba benn Cheikh Thioro laa xamoon ci Pastef fii, defal naa ko fi parrainage Ousmane Sonko en 2019. Booba xamante ko après événement 2021 yi ci laa xamante ak moom. Waaye nag keroog bi ma déggee mu ne mu woote ne dafa bëgg a def benn xawma méga méga meeting fële ca Léopold Sédar Senghor, laa commencé di ko woo, mënuma ko jot, parce que nag ba mu faloog tey waxut ak man téléphone. La ma ko doon doyee leen rek la. Man xam naa ne booba am na fu réew mi toll, yenn am na yenn xumbeen yoo xam ne boo ci duggee ak fi réew mi toll ci jafe-jafe, Nit ñi dañ naan la yow li ngay wax ne réew mi am na ko ci jafe-jafe, amu ko, parce que bu ko amoon doo tal lii. Est-ce que xam nga ne dañoo jóge ca kii boobee rek étudiants yi commencé, dañ caa jóge rek étudiants yi commencé. Réew dafa am noo ciy jote, dafa am yu bari yoo xam ne da nga ko war a war ginnaaw. Xumbeen yi, puuko yi, rassemblement yi, ndaje yi dañ ko war a moment bi ñuy toog fële di ko def. Man ku ma ci jàppoon ne man mën naa cee wax ak yow, jéem naa laa jot, mënumaa jot kenn. Moment biñ koy def fii ci Touba ak waa Touba li ñu daj ci ñoom ci élection bu ci mos a def nag, waa Touba ci gën a doon jàmbar. Élection bu Pastef mos a def fii, waa Touba ci gën a doon jàmbar. Ñu nekk ci nawet, ñu bari génn seeni kër, ay téeméeri téeméeri borom kër. Guddi la leen ndox di fekk ci biir kër ga, seeni bagage dara du ci rëcc. Est-ce que xam nga ne am na bakkan yu ci rot? Si ren jii rek laa waxuma daaw sax, mais ren jii rek minimum dégg nga ci ñaari nit ñu faatu. Nawet bi jeex, nit ñi di wut ay moto pompe ci seeni propre moyen pour jéem a évacuer ndox mi nekk ci seeni biir kër. Buñ noppee seet nan la ñuy def ba génne bagage mun pour mën a dellu ci kër googu, parce que ci ay abri provisoire lañ nekkoon, ci ay bayal lañ leen defaloon ay xayma waa Touba ci kanam yi. Loolu ñun ñëpp gisandoo nañ ko. Léegi nga war a ñëw dellu si sa kër, mais kooku daa waroon a gis état ci wetam. Gisul état, moom muy jël ay propre moyens. Yow nga woote rassemblement bu toll, ñu naan luy toll ci 200 personnes daje nañ fa, 200 000 personnes. Sëñ bi, loolu jaruwut. Bokk na ci li yëngal étudiants yi ñu jóg taxaw. Li ma commencé gis nii ci ay jëfin moog régime yi fi jiitu woon xàmmewuma ko. Gis nga, bu ñuy wax gérer, serrer la ceinture, ñun ñëpp dañ ko war a bokk. Seen train de vie bii dañ ko war a réduire. Am na ci DG yoo xam ne li ñuy fay ëpp na. Gis nga réew mu mel ni Sénégal ak fii ndóol gi toll, am ci nit ñoo xam ne bu ñu añee duñu reer, am ñoo xam ne une semaine, 2 semaines mën nañ ko toog yoo xam ne cin du tàkk seeni kër, dañuy yenu ay siwo di dem ci xew yi. Am ñoo xam sénégalais yoo xam ne ñi ngi feebar, dañuy toog di xaar dee, mais xalaatuñoo dem hôpital parce que xam nañ lañ fay fekk. Boo demee ñu ne la acco, demal def analyse sangam, demal def analyse sangam, demal def rajo sangam, demal def scanner. Foo koy jëlee? 200 000, 300 000, foo koy jëlee? Da ngay préféré toog dund ak sa jàngoro ba dee ñëw nga dee. Mais askan wut mel noonu, benn DG di fay ay 5 millions, 7 millions, am ci ñuy fay. Maa ngi ciy dégg ñuy wax koo xam ne naan doon na fay xaw ma 12 millions xaw ma, waaye nee na wàññi na ci, wàññi na ko ba def ko 7 millions. Benn Sénégalais lan la koy doyee ci réew mi mel ni Sénégal? Li fi ay gàmm, li fi ay màggal, màggal bu ne état bëgg caa dem, gàmm gu nekk état bëgg caa dem. Benn ministre buy dem nga wëq sa ministère bépp 10 4 4 seen huit huit yooyu nga xam ne boo jógee woon Dakar jëm Touba war a delluwaat, da nga def 100 000 francs gasoil, nga duy oto yëpp. Wi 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 jutul ay jeex. Nga gis ay tiktokeur, ay influenceur dem xaar la fa. Boo ñëwee ñu di la filmer, ah DG diwa ngoog wala ministre diwa ngoog, diw mu mel mi nii, diw mu mel mi nii, ah ma nga ànd ak diw. Loola lan la wuteeg ñi fi nekkoon?
Noonu kon sentir boo rupture bi daal.
Non, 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 rupture amul. Gis nga suñ kebe, man fi mu ne fi may waxe yow ni patriote yu bari mere nañ ma par rapport ak position bi ma am léegi. Gis nga, wax naa la sànq ne la man li ne ci man ab politicien defu ko ci. Damaa yàgg gëm xeexal sama réew. Ousmane Sonko daf ma cee fekk. Damaa ñëw, dafa ñëw nag ma am ci moom yaakaar, ñu bëgg koo néewal doole, ma taxaw ne kenn du ko fi néewal doole. Te kenn natt bu woon ne seen projet bii am naa ci taxawaay bu rëy ci biir réew ak ci biti réew. Li leen fal sama loxo dafa ne ci biir. Defuma ko woon nag parce que dama leen a bëgg nii rek, parce que ab politique, xam nga du ma politicien, milité wu ma ci benn parti, awma carte membre, amul benn ndaje Pastef bu ñu mës a gis. Est-ce que xam nga ne bi Diomaye jotee ci réew mi war a def passation de service ak nu mu tuddati, muy keroog bi muy waat fële, nit daf maa woo téléphone Ne ma dama laa bëgg a booleeg diw mu jox la carte invitation nga ñëw ci nu mu tuddati bi, investiture bi. Ma ne ko xel xalaatu ko, xel xalaatu ko, wuti wu ma fa dara. Buñ la fa gisee ne politicien nga, bu ëllëgee loo wax ci réew mi rek ci cadre politique lañ koy dugal.
Daa jotul wàll.
Waaw, ma ne ko déw ma, man li ma doon wax waxuma ko pour ñoom, réew mi taxoon ma doon ko wax. Damaa am ci ñoom yaakaar, jàpp ne ñii buñ jotee ci réew mi dana baax ci askan wépp. Loolu taxoon ma doon leen jàppale, mais man politique ma. Léegi nag man li ma soxla ci ñoom mooy rupture.
Waaw, yow da ngay jàpp ni daal ñoom li xew nii.
Bu rupture amul, mënumaa toog téye ci sama làmmiñ ci nii réew mi doxe. Wax dëgg Yàlla, mënuma cee téye sama làmmiñ. Man mënuma d'accord nekk Touba gis inondation bi ni mu fi def ay nit, nga man may dox ci dëkk bi di xool foo jaar ndox la, foo jaar ci dëkk bi tali yëpp ay kàmb la, li wër jumaay Touba ji yëpp tali yi dafa yàqu. Loolu ñun ñëpp ñoo koy dundandoo.
Te boo naan ville économique ci réew mi, boo nee Ndakaaru jamono.
Touba nga ciy teg.
Bu dee sax léegi Touba.
Touba sax population, xam nga bu ñu nee Mbacké, maanaam mooy département bi ëpp population ci Sénégal. Mais bu ñu nee Mbacké, Mbacké taxul ñuy wax nag, Touba tax ñuy wax dëgg-dëgg. Wax dëgg Yàlla, mënumaa seetaan ñuy seetaane dëkk bi mu mel noonu, c'est Sénégalais yi nekk ci biirum ndox ñuy wootee xumbeen. Wax dëgg Yàlla, c'est pas le moment. Ba noppi sax nag di ca teg ay dem leen bindu ji, parce que bu ngeen bindu woon mën ngeen am lii, mën ngeen am loolu. Loolu rafetul de, wax dëgg Yàlla dafa ñaaw. Ah, dafa ñaaw trop sax.
Nga jàppoon ni daal amoon na yeneen.
Non, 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 dafa ñaaw, dafa ñaaw.
Président Diomaye, caisse noire jeeg yooyu, jàpp nga ni yooyu yëpp daal.
Rupture amul.
Amul.
Rupture amul. Maa ngi doon wax sànq ci màggal yeeg gàmmu yi. Yow trentaine de ministres wala quarantaine de ministres, ñëpp ne dañuy màggali, kenn ku ci nekk bàyyi sa ministère mu widd, nga wëq ña fa nekkoon ñëpp, mboolem oto yi newoon ci ministère bi yëpp nga wëq ko yóbbu, yëpp nga def ci gasoil.
Te suñuy koppar doo nga koy.
Suñuy koppar la. Boo demee bëgg loo joxe, te xam nga yow la ngay joxe jëlewoo ko ci sa salaire. Fan la réew mi jëm?
Da nga ànd ak i garde corps.
Ministre waaw, ministère yëpp def ko, DG yëpp, DG bu ci nekk ëpp sa direction, ànd ak ñi nga am ci direction bi ñëpp, ngeen def benn convoi, woo say communicateur ne leen jiitu leen ma fi, mbaa nga ànd ak ñoom. Boo àggee ñu wàcc, bala ngaa wàcc ci oto bi jël nañ seeni téléphone ak seeni caméra di la joobe. Loolu taxul ñu fal leen.
Est-ce que Sénégal moo bindoon noonu tam?
Bindoo wut nen.
Demul gàmmu wala gàmmu.
Ñun xool, ñun premier ministre bi ñu am, premier ministre bi ñu am, ba muy opposé daf ñoo dañ koo laaj, ay journaliste, ay nit a ko laaj ne ko yow li ngay dig Sénégal yëpp, mbaa duñ doo jot ci réew mi nga dem ba ci digg ba naan ñu naan la réalité pouvoir nangam ak nangam, moom mu wedd ne réalité pouvoir amul.
Mais moom nag nekkul président de la République, premier ministre la. Est-ce que tey mën nañ jël yëpp rek di ko yan itam la? Léegi lan mooy ci wàllu président Diomaye?
Gis nga, am na ci loo xam daal, am na ci loo xam daal lañ ci bañ a sori, wax dëgg Yàlla.
Damay gis ni lu tourné ni Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko pourtant c'est un simple premier ministre.
Xam nga, dëgg la nag, Diomaye sax xëy na moo yor décret, waaye nag am na ci loo xam ne nag moom mooy chef de gouvernement. Bu ci Diomaye noppee, bu bëggee mu dañ, mën naa dañ. Man d'accord naa nga ne ngeen ne dañuy dem màggal, ngeen ne dañuy dem gàmmu. Ministre bi mu concerné kese kese ak benn otom doy na sëkk, doy na sëkk.
Waaye nee na des fois day bëgg def yéen ñu téye loxo, dem na sax ba naan nañ ma bàyyi ma gouverner. Xam nga un chef du gouvernement dem ba naan nañ ma bàyyi ma gouverner itam, est-ce que loolu itam amul lees xëy na loo xam ni mi ngi xew ci biir lees waxul?
Waaye yow, dama lay laaj, premier ministre taxawaay bii mu am ci gouvernement bii, mos ngaa gis benn premier ministre bu ko am ci wetu président de la République?
Waaw, loolu ci yow moo ko.
Est-ce que benn premier ministre mos, non, aka non, dëgg la, mais est-ce que benn premier ministre mos naa taxaw ne sa président de la République, réew mi benn problème amu fi, waaye autorité la amul, dafa manqué autorité? Kon kenn mënut a wax ne premier ministre amul doole ci réew mi. Li may wax nii nag, ñu bari mën nañ ci bañ a ànd ak man, waaye sama gis-gisu bopp la. Bi ci desit mooy président de la République ànduma ak moom Ànduma ak Ousmane Sonko, man Sénégal laa àndal. Wallahi ànduma ci kenn, Sénégal laa àndal. Faruma ci kenn, Sénégal laa faral. Bi ñu toogee ba léegi nag, président de la République, est-ce que gis nga mu woote fi benn xumbeen?
Président Diomaye.
Waaw, est-ce que woote na fi benn xumbeen? Xam nga man xumbeen yii may wax nii ne dafa teel ñuy wax nii, kan moo ko fi woote?
Ousmane Sonko.
Ah waaw.
Mais Diomaye amul benn pouvoir politique nag.
Waaw, amul pouvoir politique, mais moom mi am pouvoir politique moo war a taxaw te mu ci ñu liggéey te bàyyi xumbeen yi, mënuma ci ànd.
Leer na, jërëjëf imam.
Waaw, kon de xanaa jaajëfal leen rek te jaajëfal Sénégalais yëpp, waaye nag sensibiliser père de famille ci yarub xale yi, yarub xale yi. Nañ ci veillé, nañ veillé ci yarub xale yi, nañ veillé ci yarub xale yi, nañ veillé ci yarub xale yi. Réew mi tas na te lobby yii fi nekk nii di tasaare ak mbon, gone yi lañ gën a soxla. Parce que boroom xam-xam yi dañuy wax ne jàngal mag mi ngi mel ni bind ci kawam ndox, waaye jàngal gone mi ngi mel ni bind ci doj ku tooy. Xam nga benn brique boo xam ne dañ koo móol mu tooy, nga ñëw bind ca, def ca écriture, jeex na. Boo demoon ba bëgg ko dina da ngay toj móol bi, mais ndox moom boo ci dee bind, foo teggee sa baaraam mu raaf. Moo tax li ñuy def ndaw ñi lañ ci soxla. Kon nag na père de famille, parents yi nañu veillé ci yarub xale yi, nañu seetlu gone yi, doxalin yi, melo yi, jëf yi. Boo yoree sa gone ci biir kër gi, del xool ay meloom, ay doxalinam. Bu njëkk mag ñi boo mosaa takk ak njara xale bu góor, mbaa teqal ma, mbaa yenn jaaro jigéen, waaw, booy agsi rek soo tekkil, ah yëfi jigéen ñi nag, góor naa takkali. Waaw, xam nga dégg lañ lay wax, góor naa takkali. Waaw, parce que am na lu ñu bañ mu yeewu ci yow. Loolu daal mooy message bi nga xam ne moom laa jox way jur yi. Gouvernement bi taxaw temm ci lii mu xeex lañu ko, parce que bu ko xeexul ñun askan wi dana jóg xeexal ko suñu bopp, te boobaa dana gën a metti. Ab dëkk nag bu fa yoon amee, ñëpp dañu war a tënku ci yoon. Kon ñoom ñu amee yoon nag nañu taxaw ci xeexal ñu ak ngóor jigéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.